Émission bi.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag Père Mangone laa bëgg a waxal tuuti rek.
Lu la neex waxal.
Waaw, Père Mangone.
Fall.
Ñun say soppee lañ, dañ lay bëggee. Sunu xol bi sedd ci yow.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais dañoo bëgg suñ la gisee di la soppee di la bëggee.
Da nga naan su ma la gisee.
Nga xam ne Ah.
Da nga naan damaa bëgg.
Waaw, damaa bëgg.
Waaw, bul ne doonoo bëgg.
Dëgg la.
Waaw, damaa bëgg. Damaa bëgg.
Waaw kay. Waaw.
Damaa bëgg buñ la gisatee di la nuyu nga xam ne say fans lañ, dañ lay bëggee rek.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dama daje yow Touba.
Touba.
Waaw.
Waaw.
Ma lay nuyu, ma naan la Père Mangone ñu lay kii, mais damaa gis ne daal Père Mangone moom bu wàccee émission bi yenn saa yi day ñàngal.
Ah, damaa ragal.
C'est vrai.
Non, mais bu ragal, parce que fans club bu nekk lay jóge.
Ah.
Waaw, suñu xol moo sedd ci yow rek, loolu rek laa bëggoon wax, ngay xaw a sóoraale sa fan yi nga xam ne dañ lay gis di la seetaan ci télé bi, di la safoo, di la faale.
Waaw, mais am na ñuy daw di jàkkaarloo ak man naan sama fans daan ne nii di ma sàcc.
Quelle leçon de morale.
Waaw.
Barki démb sàcc nan ma.
Kenn sàcc.
Waaw, dëgg la.
Mbëggeel dafa féroce.
Waaw, mais sóoraale rek yow ñi lay
Quelle leçon.
Ah ma ah déet, dama ne barki démb sàcc nan ma.
bëggee rek te Yàlla rek tax. Waaw, mais dinañ la invité Gambie, dinañ la invité Gambie.
Waaw, Tulo Dabo, Tulo Dabo.
Incha allah, incha allah.
Waaw, Suro Dabo.
Jërëjëf.
Waaw, Tulo Dabo, waaw.
Waaw, Suro Dabo dina la invité.
Waaw kay, waaw, Tulo Dabo, waaw.
Koy garde ñooñu ngay gis ñu koy garde, maa ñoom ñooy ànd bu wax dara.
Waa Gambie dañ koo bëgg nag. Ay kontaan nañu.
Dinaa wax pour invité la.
Ah, kii non, Bouba Bodian lay àndal.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kontaan nañu, dañuy nuyu nos amis internautes.
Bouba Bodian lay àndal su may dem.
Papa, dañ leen di nuyu Jules Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñu lire nañ sa message, jërëjëf, amul problème.
Ay, ah, man nu yéeg sama kaw barki démb jël sama xaalis sàcc ma.
Di remercier Momar Ndiaye, merci beaucoup Amadou Ndiaye aussi, Tafa Boudé Média.
Waaw, góor gi si Dieng doon maa sàcc, doonoo def sama kaw siif ma.
Papa,
Famara Diédhiou.
Mais on est en
liñ la sàcc fay nañ la ko.
Waaw,
émission, nekkuñu fi émission pour
Liñ la sàcc.
sa yoon
di wax ay
Ben, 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 s'il te plaît.
yow, sa yow ñi ma
góor gi si Dieng affaire yooyu.
Ben, s'il te
Arrête.
am bokkuñu public.
plaît. Ben, s'il te plaît.
Non, non, arrête.
Ben, s'il te plaît.
Ay star, ay waali ñooy wax ak góor gi.
Émission bi day dem ba mel ni émission taaxurakaan quoi.
Ay waali ñoo ma gën. Dama ne yaa soxor.
Eh,
Mais papa, liñ la sàccoon fay nañ la.
Oh, yaa soxor.
yow booy nuyoo tu nuyu 45 minutes ñu nekk si émission ay góor gi si Dieng ay kii.
Non, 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 pauvre Benoît, mais quelle méchanceté, ah.
Attends, il faut être un peu
Tey dafa yëngu.
Daaw su ma mësaana wax ne Famara Diédhiou, mu ne kenn yóbbu ko mondial.
calme-toi.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na xeeb, Yàlla xeeb
Yow ñi ngay
Waa papa, waa
dolli.
wax man mus naa si wax.
papa, waa papa,
Nga ne barke
Sa ñi ngay wax mus naa si wax.
waa d'accord.
borom Touba Mbàkke wax nga ko ba tàyyi.
Ben, s'il te plaît, est-ce que vous
Waaw, d'accord.
Waaw, mais yow
pouvez arrêter, s'il vous plaît? Ousmane Bari, ñu ngi koy nuyu. Papis, merci beaucoup à Mor Dieng, Adama Ndiaye Ndiaye, ñu ngi koy nuyu, Mor Dieng.
ba Famara, Yàlla na Yàlla xeeb dolli ci barke borom Touba.
Kontaan nañu tous nos amis internautes sur Facebook, Ahmed Keita, merci Aïta Fall, merci Lamine Faye, Birane Thiandoum.
Yàlla na ma Yàlla le doublé de Famara Diédhiou.
Papa, s'il te plaît, s'il te plaît. Fall, dimbale ma rek, dama la ko ñaan.
Waaw.
Aïcha, Mam Sarr, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Ibrahima Oumarou, merci beaucoup à tout le monde. Ñu dem YouTube daal di fay fekk aussi ñi nga xam ne dañoo taamu émission bi di ko seetaan à tout moment, di leen ziar, di leen bëggee bu baax parce que si lañ bokk ñoom itam. Merci à Seydina Ndaw, merci à Mambay Ndaw, Mourtada Kane, ñu ngi koy ziar di ko bëggee bu baax, Pape Demba Fall, merci Lamine Diarra, merci à vous aussi Mohamed, merci Babacar Sow, Talla Khouma, Mohamed Niane, merci à Papiska. Jërëjëf yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi connecté, on peut pas citer tout le monde, mais jërëjëf, kontaan nañu bu baax ci taamu bi ngeen taamu émission bi. Di leen rappeler que gis-gis lañu nekk, ku ci nekk ak sa ak ni ngay xalaatee, ku ci nekk ak ni nga ko gisee, et on respecte, on n'est pas là pour juger qui que ce soit. Ku ci nekk sa xalaat toll rek foofu ngay waxee. Téléspectateurs yi aussi dañ leen di jël pour ñuy joxe seeni xalaat, ñi ci internet bi aussi ku ci nekk mi ngi joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam, te xalaat bu nekk dañuy amal njëriñ. Donc dañuy jëlaat quelques téléspectateurs su ma jógee ci papa ak ami, daal di ñëwaat. Papa, ñu bàyyi la ñu ñëwaat un peu ci conflit de génération. Nga am lu nga wax lu am solo sànq ne soo amul diine, yar bi dafay metti torop. Yar bi dëgg la, école bi yóbbaale ñu de telle sorte que xale yi ñi seen waajur def ci ñoom diine à 100% bëriwul. Loolu mën na bokk ci li nga xam ne mooy facteur yi nga xam ne conflit bi day gën a metti, parce que boo amee parent bu nga xam ne léppam diine la, amaana sax jàngul école française, yow nga ñëw nekk koo xam ne entre guillemets da nga jàppee sa bopp intellectuel, seen réeroo dafay bëri.
Waaw Sophia, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam nga boo gisee ma lay wax ni la bu njëkk waajur yi diine mooy nit ki d'abord na nga am iman. École bi du la yar de, école bi du moo la yar, du bu njëkk ba du bu léegi. École kër ñaari dencante yi muy ku góor ki mooy kilifa kër gi, moo war a xool ay njabootam, comportement am ba mu juddoo ba nu mu duggee école ba nu mu duggee nekk majeur, nekk borom kër. Dafa am lu muy jom, am loo xam du ko jom.
Bu fekkee ne xam nga léeg-léeg nga toog ñu naan la xale yëpp a yem wala daanañu dóor di saaga. Man moom sama papa musuma dóor. Man moom.
Non papa, ñëwal ci question bi ma la laaj parce que temps bi dafa jeex presque.
Dama ni la bu la Yàlla may question bi mooy nit ci boppam na nga njëkk a yaru waajur bi. Boo gisee bu njëkk booy takki soxna dañ naan la Prospère demal sa kër ndijaay diw nga jël doomam. Wante léegi xam nga jamono ji léegi lu muy def ni ñuy de
Daan na am tas. Sëy yooyu daan na am tas.
daan am non tas yi léegi la gën a bëri génération yi.
Tas. Waaw, léegi léegi la nit yi gën a bari.
Waaw, léegi xam nga bu njëkk da ngay gis nit sa fiyaa mi nga dugg ci te Yàlla tax ak jikkoom. D'abord nit ki lu muy rawee morom ba buy sangu di ko si mooy jikko. Jikko la ñuy soxla ci nit. Bu jikko ji rafetee léppam day rafet. D'abord benn bu fekkee jabar joo xam ne tey day génn du la tàggu, xamoo fu muy dugg, xamoo fi muy wax. Xam nga léegi da ngay gis ñoo xam tey dinañ tekki jabar dem luye ji imam, luye ji bilaal, yépp nga dem ba mbokk yi duñu xam bu sëy ba yëngutoo doo xam foo koy réglé. Dañu lu nuyoo ci sëy nuyoo woon na sa ngoro la danga koo fay. Du dëgg. Jabar nag boo koy seet da ngay seet koo xam ni kuy waajuram yar la, xale bu yem ci penku pooju ndeyam, kooku ngay dem seet ko jël ko comme soxna, ëllëg mu jural la doom. Ma jox la misaal, suñ kilifa diini yii tey ñu yaakaar ba ci ñoom maam Borom Touba, ñoom maam Seydi Hadji Malick, ñoom maam Limamou Laye, ñoom maam Baye Niass, tey jii ñooñu pourtant bañ génne àdduna yàgg na, seen sët yi léegi ñoo fi nekk ay xalifa. Buñ leen yaru woon, yaruñu woon seen doom, suñ kilifa diine yi tey ñuy dem ay màggal ak ay ziar di leen jox, nga xam suñu royukaay lañu. Lu tax ñoom pourtant loi bi Yàlla wàcc ci ñoom moom la wàcc ci ñun. Du dëgg. Sàmm bu nekk naa laaj ñu nga doon sàmmee sa njaboot. Ñoom lu tax ñu veillé ci Prospère, veillé ci ñooñ ba ëllëg ñu naan tiire exemple la, xam nañu doomu diw nii la mel, yow Prospère nga def loolu sa doom. Du dëgg. Moo tax Yàlla jox la njaboot, du dóor, du saaga, du gëdd. Xale yi boo leen wax justement génération léegi mën nga wax ak ñoom wàccee ba toll ak ñoom nouveau, wax ak ñoom ni leen lii ëllëg su ma fi jógee yéenay nekki borom kër, yéenay sampi ëllëg kër, ndax lii du wéy, di ngeen mës a yori seen kër, yori seen soxna, ëllëg ngeen yori seen njaboot. Xamal ko lan mooy jom. Et puis xale da nga koy jàngal lan mooy àdduna, mu am métier. Dañoo bëgg léegi xale yépp ñu féete ni ku ci toogul bureaucrate rek pour yow amoo. Du dëgg. Il faut ñu nungal xale yi léegi nii leen boo tolloo ci yenn wala nga def BFEM wala ba toll ci yenn niveau yi nga yóbbu ko service métier yi, mu jàng métier, njàngal ko ne xale bu amee jot mooy waral ëllëg
C'est important.